Juyoowuñ illa min baadi ma jaahumul ilmu, lu dul gannaaw boo xamee ne la waroon a tax ñu bañ a juyoo ñëwal na leen. La waroon a tax ñu bañ a juyoo mooy lan? Al ilmu, maanaam la waroon a dàq ak juyoo moo far indi ak juyoo. Ñoom seen jëm bopp bi ñuy juyoo, baxyan baynahum moo ko waral. Mu ne mbewte bu nekk ci seen biir mooy talaban li riyaasaat, bëgg sa bëgg kilifteef. Xam ne tey jii yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngoon na ci seen téere yi ci ne moom diine mooy follu yeneen diine ja des, alquraanam bu ñëwee beneen téere jërul jàng. Moo tax Omar ba mu yoree aw daggit ca Tawraat di ko jéem a liir, daggitu Tawraat di ko liir, di ko yor, di ko niir nii, ba ko sallallahu alayhi wasallam gisee foqet la ko def, mer. Alxuraan daa fiir ne koy maanaam Moussa bu doon dund, Moussa mi nga xam ne ci lañ wàcce woon lii, sama ginnaaw lay naan ñàpp. Moussa ci bopp mi nga xam ne maanaam moom lañ wàcce woon ci téere bi. Kon nag xam nga ne kon keneen mënta wax ndegam Moussa ca ulul asmi bu ñëwaatoon ñàpp ci ginnaaw Rasulullahi mbaa duñ jël dara ci waxam. Moo tax Tawraat boobu sallallahu alayhi wasallam da ca am mer liir gi, parce que lii dafa doy. Inna fi hada la balaagan li qawmin abidin. Yu fekkee ne yiw dong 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 ngay wut yowmal qiyaam, maanaam fii la yiw yi nekk. Benn xaraf 30, ñaari xaraf 60, noonu la. Ah déet, benn araf ba 10 bokk, ñaari araf, kon ñetti araf lu mu doon 30. Alam nashrah mooy 70, ni ma koy faral di tuddee lu bari. Kuñ nangul la, kuñ nangul nga am 70. Yàlla ñu nangul. Téere bi ak am solo, danañ ko wax léegi sax ci kanam. Léegi sama borom ñëw ci téere bi moom, bu waxee tuuti danañ ci ñëw. Nee na kon ñoom bi ñuy juyoo, maanaam di feddi géew, ñee gëm yonent bi, ñee bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su fekkee ne al ilmu, ñeneen ci mufassirun loolu lañ ko firee. Ku mel ne Abdullah ibn Salaam moom am na tawfiq fekk si na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñeneen ñu mel ne ñoom. Waaye ñi ca des ñoom maanaam bëgg a garder seen pouvoir bi ñu amoon ak bëgg a not ñenn ñi ci seen ron, loolu moo tax bàyyiwuñ la nga xam ne moom lañu. Loolu nag lu yaatu la, ba léegi nga koy gis ñoo xam ne si buñu demee ba mbir yi leer ci seen bopp, bañ xam ne Yàlla ak yonentam lii lañ bëgg, maanaam bëgg ay riyaasa dana tax ñu bañ a jaar ca loola. Ñenn ñi boo moy doon sax am na ñu bari ñoo xam ne si maanaam ba ñuy feddi géew dañoo dem ba xam ba yëf yi leer ci seen bopp ñu soog a feddi géew, ndax feddi géew ga da leen di arrangé ci wet, ndax seen wetu àddina seen ceeb man cee nii ne loolu rek la. Mu ne inna rabbaka, sa boroom, yaqdi, dana atte, baynahum, seen diggante, yawmal qiyamati, fii ma kaanu, ca la nga xam ne nekkoon nañ, yaxtalifuuna, di wuute, fii ci moom. Nee na sa boroom yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñooñu nga xam ne ñoo juuyoo wuute, ñee jëm fële ànd ak yonent bi, ñee ñàkk ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ak baxyan baynahum, suñu boroom dana atte seen diggante yawmal qiyaama ci lan? Ci li nga xam ne dañ caa juuyoo woon fii ci àddina, gannaaw bu leen ci Yàlla joxee ab xam-xamu leer nañ. Ba mu jógee foofu mu ne ko ñëwal nag ci li ma la jox yow. Lee moom lu ma joxoon ñële la, waaye yow lu ma la jox. Su ma topp jaal naaka, def nañ la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala sharia. Sharia mooy minhaj, mooy aw xàll ku leer, layluha kanahaariha, bëccëg ga ak guddi ga ñooyam, lépp daa leer. Ñun Yàlla noo la def nga nekk ci kaw sharia joo xam ne sharia boobee jugi wut ci yow, jugi wut ci say xalaat, jugi wut ci sa rafetum xel, waaye minal amri, mi ngi jóge ci sunu mbir, mi ngi jóge ci sunu mbir. Moo tax Alxuraan toujours bu wax naan wa ja'alnaahum a'imma yahduna bi amrinaa lay wax. Boo xoolee foofu wa ja'alnaahum a'imma yahduna bi amrinaa, lama bi amrinaa wa bi amrinaa ji dafay ci dugalaale lu bëri. Ma hidaaya booy gindi nit ñi itam nga def ko bi amrinaa, mais doo ko def ci leneen loo xam ne xam nga nit ñi mën nga leen a orienté, jaare leen ci aw yoon woo xam ne si dañuy am manhaj spécial bu ñu yor, mais est-ce que bi amrillahi la? Loolu def jafe-jafe da ci am léeg-léeg. Moo tax sallallahu alayhi wasallam ci xadis ba mu wax ne ci mujjug jamono da ngeen gis ñoo xam ne maanaa yastannuuna bi xeyri sunnati wa yahduuna bi xeyri hadiyi. Maanaam danañ gindi nit ñi sax di leen orienté, ñu am ay orientation yu ñu yor, mais du bokk ak nag hadi sama bi ma daan def man, bi ma yare woon Abubakar, yare ca Omar ak Ousmane, maanaam booba moom duñ yor boobu, beneen la ñuy yor. Yahduuna bi xeyri hadiyi. Kon ñooñu moom dañuy orienté wu, mais fañ leen orienté jëmale ak fi yonent bi doon orienté jëmale foofu waroo ko fa wala nekk. Loolu moo tax da nga gis nit koo xam ne moom da nga yëg ni kii moom yaru na lool, tegu na ci aw yoon ci kaw ni nga mën a gisee, waaye nag est ce que moom ni Abubakar meloon ñoo bokk? Est ce que pas-pas bi Abubakar yoroon ci Yàlla moom la yor?
Te bu ko yoru rek jarul fenn. Maanaam mbir yi du ay ñaari pas-pas boo xam dañ ko jox Abubakar, beneen ba ñu feddi gi yow jox ko Ali, beneen ba ñu déedéet, ñoom ñëpp benn pas-pas lañ leen yaroon. Kon sharia min al amr, sharia jooju nag fattabiha, na nga ko topp. Du sharia joo xam dama la ko jox, dégg nga ma, nga teg ko nii yow di jaar fee, dama la cee jaarloo. Sharia nag ndegam yonent bi lañ ci jaarloo, kon keneen mën ta wax sharia. Bul bokk ci ñi gëm mukk ci ne kenn dafa am droit ci di ko jalgate. Loolu gëm gi nga ko gëm rek mën na la génne ci lislaam. Gëm gi nga gëm ne sharia bi Yàlla saa borom tëral, nga xam ne ay amru la, ay ndigal la, ak i tere, ak ay faraay, ak fu yemloo nit ñi, nga gëm ne maanaam am na ku mën a ñaaj loola moom toog fële yor ay bagages yi boppam, gëm gi nga gëm loola rek génn na la ci lislaam. Loolu nag waxuma ko, borom xam yee ko, dégg nga ko. Kon sharia yi nekku loo xam ne maanaam moom daa doon royal, maanaam foo la amaan nag leneen loo xam ne moom mooy xaqiqa ba dëgg-dëgg nag, nga xam ne ñu nekk ci sharia bi ñoom dañoo nekk ci kaw ndox mi nii rek, mais ña nekk ci xaqiqatu ba ñoom ne ñoo nekk ca lëgg ma nag. Loolu it demeewul noonu. Baat boobu sax doo ko faral di gis ci Alxuraan, su ma jaanaaka ala xaqiqa, parce que xaqiqa daa xóot. Ci ni ngay déggee baat bi dafa xóot ba nga xam ne ka ca nekk kenn du xam fu mu nekk. Lii nag sharia la moom de, gis nga ko ni ko gisee rek, foofu toog gaa yi xam ne li ci li nga nekk leer na, yaa ngay julli, yaa ngay woor, yaa ngay joxe azaka, yooyu moom yu leer na ñi la ala sharia mi la. Xaqiqatu buñ ko firéewut nii ma lay waaj a wax te mu fas borom xam yu bari firee ko ak neen lay doon. Mooy xaqiqatu di su ko weddi mutlaqan, di su ko saxal mutlaqan. Su fekkee ne dañoo bëgg a wax ne mboolem yi sa borom tëralal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lu ci nekk rek buñ ko dee def ca kaw itam am na ab xaqiqatu ca biir, mooy loola buñ koy def ba ko waajee def lan la fas. Su dee julli gi mën na koy def ci zahir nii, mais mën naa am day ngistal, day ngistal. Bu dee woor gi mën naa am muy woor nii, mais day ngistal. Bu dee aj màkk gi day dem waaye daa bëgg aw tur. Kon la nekk ca biir loola moom mën nañ ko tudde ab xaqiqatu, loolu lépp ko am, shariatu lépp ko am. Bu dee nag dafa doon benn xam-xam bu beddee ko fële boo xam ne ka ca nekk moom la muy def ci boppam day waroo ak lii Rasulullahi rëdd, loola moom ak neen la, loola moom ak neen la. Dañ koy wax maanaa ci sunu làmmiñ ba mu yëkkatiku, loola ak neen la. Mafhum? Waaw kay, shariatu te maanaam nit ñi niñ ko woyofale léeg-léeg sax ñu ne yéen nit di sharia ngeen, nun ñun nit leen, déedéet, loolu amul. Ku bëgg a sukkandikoo itam ci xisa Muusa ak Xadir, loolu dañuy guddal, dañuy guddal. Leen rek laa la ci wax ci xisatu Muusa ak Xadir, mooy Muusa yonente la woon, Xadir yonente la woon. Loolu mooy li lëng lay fene loolaay lëng, mooy su fekkoon ne Xadir du ab yonent, Muusa di yonente, kon keroog ba nga xamee ne Muusa déggut li muy def te mu firil ko ko nag, moom ku firil moom leer na ci boppam. Ba ne ko Muusa ne ko hada firaaqu bayni, ab yonente moom ku teqali koog moom te yónnee la ci moom, moom sax alkande taxaw. Hada firaaqu bayni wa baynik, nga xam ne maam mën naa laa ñàkk léegi, man maa ngay dem. Te Xadir di koo xam ne man du yonente, dañoo yónni Muusa ci moom, mu ne ko tey la ñuy noppee gis ma dem naa saa yoon. Loola bu fekkoon noonu la tëddee moom mu daal di génn ca diine ji. Beneen ba itam yow yaa yow Xadir mi taxaw ci wetu Muusa, sa waa ji ak ku mën a doon moom ci kanam kan la taxaw? Rasulullah la taxaw, ci wetu Rasulullah la taxaw sallallahu alayhi wasallam. Ñi bokkuñu, kii Rasulullah la. Muusa moomee nga xam ne sax moom la ñuy wax, moom bu ñu waatoon ci ginnaaw ñàpp Rasulullah lay def sallallahu alayhi wasallam. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, maanaam li ci gën a bari li ñu koy faral def mooy yi nga xam ne sax borom da koy tere nit def ko jigi koy wéy, ñu naan kooka moom maanaam borom xaqiqatu la, borom baatil la, waaye du borom xaqiqatu. Loolu noonu la koy waxe ak mooy Yàlla bu jigoon kenn, kon yonent Yàlla Aadama bam laalee garab ga du ñëw fii. Falammaa daaqa shajara lu ci doon badat lahuma sawaatuhuma. Tookee yi nii, tookee jël ko nga mëq ci tuuti rek, tookee mëq ci tuuti rek, boo koy def di dee. Wala takun muntabida sharia fa nabduha ila rada, moo ci gën a gaaw, wàcc gaano daanoo ci gën a gaaw. Boo bëggee say tànk damm rek, maanaam bàyyil sharia. Mas na maa fekke denc boo xam ne waaja bañ dugalee waaja ci biir bàmmeel ba daa wax ne shariatu garanti wul, wallahi, waaye moom rob nan ko. Lu ne ngay dégg. Waaw, lu Rasulullah ne woon ba faatu ci saxaaba yi ne nga ne loolu garanti wul. C'est parce que loolu boo waxee loolu ba ñi nga xam seen pas-pas yi dafa yeloon daane ah kon nag lu garanti su ngeen wéetee mu ne la loolu ma doon wax, boo gisee ma ne la garanti wul, li garanti ngi nii dalam na la daa garanti, loolu foo lay doon. Kon fattabiha, Toppal ma sama sharia ji ma la jox. Wala tattabi, bul topp nag ahwa alladina, bànneexi ñi nga xam ne laa yaalamun. Te lu dul sharia rek ay ahwa la, maanaam ay ahwa la, mooy ay xalaat la, ay bëgg-bëgg la yoo xam ne doomu aadama ba kanam la ca topp. Ñooñu nga xam ne nag maanaam xamuñu shariatu bi, fañ lay ñoddi bëgg nga ñëw fa, nee na loola moom bu leen topp. Mu ne lu tax? Mu ne innahum, ñoom ñooñu, même boo leen toppoon ba àggal itam, lan yughnu anka min Allahi shay'a. Bu la Yàlla duma ëllëg ngir ne da ngaa bàyyi sharia am, ñooñee la ñoddi woon ba nga fekk si leen ca loola, ñooñu moom bu la Yàlla duma tus la ci mën. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Maanaam góom bi moom lu ci gën a bari faaw dañ koy raxas, kii ko def ci delsina bu fekkee amati na. Wa inna zalimina, borom bi nee na ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, baaduhum, lenn ci ñoom, awliyaau baad, ay péete lañ ca ña ca des. Wa inna zalimina baaduhum, Yàlla moo xam nit ñi. Wa inna zalimina baaduhum awliyaau baad. Da nga gis ñoo xam ne sax li am na am fu ñu waroo, waaye maanaam ismu zulmi moo leen di boole. Moo tax tooñkat yépp benn bopp lañ. Wa inna zalimina baaduhum awliyaa baad. Waaye jullit ñi ñoom ñoo leen gën a kii. Wal mu'minuuna wal mu'minaat ba'duhum, noonu la, ba'duhum awliyaa'u ba'd, wala ba'duhum li ba'd, ba'duhum awliyaa ba'd. Waaw, naa feq Yàlla, ba'duhum awliyaa ba'd. Kon jullit ñi buñ ñi gëm Yàlla buñ defee ab dank, ñee nga xam ne ay tooñkat lañu dañuy def ab dank. Waaye nag luñ def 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 ab dank, na nga xam ne Yàlla féetewut ak ñoom. Wallahu waliyul muttaqin, Yàlla ñi ragal Yàlla la féete. Moo tax Ibnu Jarir at-Tabari daa wax fii lu am solo loo xam ne faaw ma liir bi muy wax wallahu waliyul mu'minin muttaqin, dane yaqulu jalla sanaa'uhu li nabiyihi alayhi salatu wasalaam: fa kun min almuttaqin yakfika allahu ma bagaaka wa kaadaka bihi haulaai almushrikun, fa innahu waliyu man ittaqaah wala ya'zumu alayka xilaafu man xaalafa amrahu wa in kasura adaduhum li annahum lan yadurruka ma kaana allahu waliyaka wa nasiraka. Ma kaana allahu waliyaka wa nasiraka. Fii nga xam ne Yàlla moo la méngoo, fii nga xam ne Yàlla moo lay dimbale, maanaam lim bële lum rëy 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 duñ la mën a dara. Walaw kasurat nag, wa in ta'udu na'ud walan tughni ankum shay'an walaw. Lu tax? Wa anna laa ma'al mu'minin, damaa àndut ak yéen moo tax. Wa anna laa ma'al mu'minin wallahu waliyul muttaqin. Yàlla nu Yàlla boole ci al muttaqun. Moo tax li ma ta yittewoo mooy fexe ba doon muttaqi. Yàlla na ko saa borom def, maanaam ragal Yàlla ci jëf ndigal yi te bàyyi tere yi. Su boobaa nag la ca des ma la awa kooko doon wax naan nekkal ci li la war, Yàlla nekk ci li la wër lay doon. Nekkal ci li la war, Yàlla nekk ci li la wër. Maanaam yii la wër di ay jinne te gisoo leen, li la wër di ay doomu aadama yoo xam ñenn ñi sax dañ lay wër far, ñeneen ñi yemuñ ci wër la nii rek, mais dañ lay wër, beneen wër lay doon. Yow lañuy seet, ñooñu mën nañu ñëw ba toog yow sax duñu xam ne yow lañuy seet. Maanaam dañuy wax ne garabu penc lobe du ko gis, ndax ni mu soxlaa yett ay alliwoo, lu tax mu di ko xorom suba ngoon, dañ ko dëwee. Wa id qulnaa laka inna rabbaka ahaata binnaas. Suñ boroom doomu aadama yi faw nga gëm loolu, faw nga gëm ne ñi ñëpp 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 ci ndigalam la ñuy dox. Amul ñenn ñoo xam ne mën nañoo waaxu jëm si ci yow ngir lor la, même buñ la loroon ba àggal itam, loola moom mooy la Yàlla bindoon ci lawhul mahfuus. Lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lana huwa mawlaana. Suñ gaaw ñoon huwa mawlaana ak a neex waay, huwa mawlaana ak anta mawlaana ji nekk ci mujj sóoratu Baqara, ñaar yëpp a neex. Huwa mawlaana ak anta mawlaana, loolu moom neex na moom, te day dëgg sax nag. Wa'tasimu billahi huwa mawlaakum balillahu mawlaakum wa huwa xayru nasirin. Balillahu mawlaakum, mawla ni'mal mawla, ni'mal mawla, baat yu neex yooyu, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, dafa rek ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Baat yooyu desi bi ak a neex waay. Xasbuna allahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Wallahi ni'mal mawla, wallahi ni'mal mawla. Waaw kay, xam nga Yàlla buñ fi cee ñu taxaw fi Yàlla saa borom, xam fii saa borom rek lan taxaw fa ab diir day dafa am solo. Waaw, taxaw fa saa borom ab diir, loolu lu am solo la. Waaw kay, haada ñëw nañ ci alquran. Haada téere bi basairu linnaas.
Nit ñi ci lañ war a gise kon dëgg, ci lañ war a xàmmee dëgg ci neen. Luy orienté li naas la, waaye nag du naas ñëpp. Naas yi nga xam ne yaqi nañ ci ñoom, dana ko wax ci mujjug aay bi. Wa hudan, téere bi njub la, wa rahma, téere bi yërmaane la ci ñan? Li qawmin yuqinuuna, ñi nga xam ne am nañ yaqiin ci ne li ci Yàlla la bàyyi, te xam nañ itam Yàlla lépp lu mu ci wax loola dëgg la te dara mënu koo soppi. Ñooñu Alquran seen basaayir lay doon, moo tax fa mu leen orienté jëm rek, keneen mënu leen dafee di leen yóbbu feneen. Maanaam basaayir mooy lumière bi fi mu xas tàkk jëm, foofa rek ngay jëm. Fa mu tàkkul jëm moom doo fa jëm. Bu fekkee ne am nga yaqiin nag laa wax, boo xasee am yaqiin ci ne li Yàlla wax rek ay dëgg. Boo amul yaqiin nag, lumière bi mën naa tàkk jëm fii, am ko ne waa tàyyi fee loo xam du lumière sax, waaye boo moytuwul nga bàyyi ko jëm fële, te boo ko defee rek da nga sànku nag. Yàlla nañu Yàlla jaarloo ci lumière am bu leer bi. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne am xasiba alladina jtaraxu alsayiat an najcalahum kalladina amanu wa amilu salihati sawaa. Waaw, mbaadu daa jort ñi nga xam ne dañuy fàggu ay ñaawteef, mbaadu dañoo jortu an najcalahum, nu def leen, kalladina, ñu mel ne ñi nga xam ne amanu, dañoo gëm, wa amilu salihati sawaa, ñu yem. Maxyaahum wa mamaatuhum, yem ci bu ñuy dund, yem ci bu ñu dee. Ah, loolu moom du demee noonu. Saa ama yaxkumu, loolu moom ku ko atte it atte nga lu ñaawa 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 ñaaw. Wax na ko ci ay barab yu bëri: afa naj'alul muslimina kal mujrimin am naj'alu alladina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar. Kon Yàlla ñu sama borom boole ci groupe bu mujj bi, muy alladina amanu wa amilu salihat. Kon ñi nga xam ne dañuy fàggu li nga xam ne moo di ay ñaawteef ci biñ nekkee fii ci àddina, weddi yonente Yàlla yi, juyoo ak ndigali suñu borom yi, jaamu leneen lu dul Yàlla, buñ jàpp mukk ne buñ demee ba àllaaxira dama leen di yemale ñi nga xam ne dañoo gëmoon Yàlla, dëggal yonente yi, waaye doon jëf-jëf ju baax, doon topp seen borom subhaanahu wa taala. Loolu suñu borom du ko def. Wala ñu jàng sawaun mahyaahum wa mamaatuhum, am jàng la nga xam ne kon wax ji mi ngi daanoo ci am naj'alu alladina, am xasiba alladina jtaraxu sayiat an naj'alahum kalladina amanu wa amilu salihat. Wax ji daanu foofu, nga tàmbaliwaat yeneen wax, mooy sawaun, maanaam sawaun, maanaam mahyaahum, sawaun benn mu nekk mubtada, yee nekk xabaram, wala nga jàppe ko xabar yu jiital, mooy mahyaahum seenu dund, wa mamaatuhum ak seenu dee, sawaun ñooy yem. Mooy lan? Noonu la ko Mujaahid firee, mooy ki dund di yéefar bu dekkee ab yéefar lay doon, ki dund di jullit bu dekkee lu muy doon? Ab jullit lay doon. Maanaam sawaun day yem képp mahyaahum seenu dund, wa mamaatuhum ak seenu dee. Mooy ku dundoon di jullit soo dekkee ab jullit ngay doon, ku dundoon di yéefar boo dekkee itam ab yéefar ngay doon. Su fekkee nañ ko jàng bi rafi, sawaun mahyaahum wa mamaatuhum saa ma yaxkumun. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa xalaqa Allahu, Yàlla bind na asamawaati, juróom-ñaari asamaan yi, wal arda, ak juróom-ñaari suuf yi, bil xaq, ci dëgg. Gannaaw nag nga xam ne Yàlla daa bind asamaana suuf ci dëgg, mooy ci kaw ak maandu, bindu ko ci li nga xam ne jaahiloon yooyu ñu réere Yàlla ñooñu, loolu lañ njort. Te mooy ñi nga xam ne, dégg nga ma, dañuy toggoo ay ñaawteef, wala ñu jàpp ne Yàlla day yemale ñiy toggoo ay ñaawteef fii ci àddina ak ñi nga xam ne dañuy jaamu suñu borom. Loolu Yàlla bind gi bind asamaan suuf ci kaw dëgg rek, waroon nañoo xam ne kon doxalewut noonu, ndax loolu maanaam ku ko doxalee doxoo ci kaw dëgg. Bu doon fii ci àddina sax, sa ñaari soxna yi, ki nga xam ne maanaam bala nga ne ko yóbbu ndox ma mu yóbbu, ki nga xam ne bala nga ne ko damaa soxla naa nga mu def, ak ki nga xam ne da ngeen di xuloo yéen ñaar ba ne sib, loolu leen yemale. Kon sama loolu ku ko yemale du yemoo ci dëgg. Da ngeen gis nga wax ne kii moom dafa jeng moom, kii moom daa jeng moom, parce que soxnaam si ni mu ko déggalee, waaye fi mu toll nii kële la gën a toppatoo te kee moo gën a mooy. Kon nit ñi sax doxalee wuñ noonu, waxuma la ak suñu borom mi nga xam ne maanaam maandu ci moom la dëppee. Wa xalaqa Allahu samawati wal arda bil xaq. Bokk na itam li tax sama borom bind asamaan suuf mooy lu li wali tujza, ak ngir mu fay kullu nafsin, bépp bakkan, bi maa kasabat, li nga xam ne fàggu na ko, te li ñuy fàggu fii ci àddina lañ koy fàggu. Waxum ñoom doomu aadama yi, laa yuzlamuuna, kenn du leen tooñ. Yawmal qiyaam suñ fa demee, inshaa Allahu taala, bu Yàlla sama borom tegee mala mawasinam yooyu nga xam ne moom la mandargaale ci sooratu Iqtarabati saa, sooratu dikri, saar woo nga xam ne moom la Ibn Taymiya tudde naan, maanaam dañ ko ñu bëri moom la ñu tudde sooratu dikri, ndax dikri yu bëri yee faroon. Maa yaatihim min dikrin laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dikrukum hada dikru man ma'i wa dikru man qabli.
Dégg nga, hum an dikri rabbihim mu'ridun wa hadha dikrun mubarak. Ba ca ko nee ba ca mujj saa wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dikri, nga xam ne ay dikri yu bëri rek ñoo ko rot. Foofa saa borom subhanahu wa taala nee na balance ya may teg ëllëg, maa balance yi maandu lay doon. Wa nada'u al mawazin al qista li yawm al qiyama. Xam naa ne bu ñuy peesu moom dana doy waar lool. Xam naa loolu sax kenn mënu ko wax, waaye bu ko am na ñoo xam ne bu ñu ko bañoon bañ a fekk day, ndax kuñ ci yóbbul di yëgal say kii, nit ñi am nit ñi fii ci àddina rek niñ lay foogee, fii niñ la fiy foogee. Saa yi dañ ñaa jàpp ni kii moom dem na bu yàgg, fekk fi mu toll ni maanaam moo gën a way fu xob. Xam nga buñu yóbbee yomal xiyam sëñ bi pees sa jëf yi, sëñ bi maanaam nga gën a suufe aw yoo ci teewaayu doomu aadama yi, xamu man gàcce goo am rek. Salaatu la wax nag ne des sama indi koo xam ne ku magee lay doon, ku am jëmm nii, waaye buñ ko yéegalee, buñ ko xaw ma yéegal la wax am déet sax, suñ ko peesee nee na maam laafum yow moo koy gën a diis. Yàlla moo maandu. Xoola balance yi mu ne déjj ci bis penc rek, balance yi mu ne déjj ci bis penc rek, te fas yéene ca peese ñëpp. Waaye nag ñun ñi am nañ occasion ndax deewagul. Ah, liman shaa minkum an yataqaddama aw yataaxar. Ku bëgg a jël première mën nga koo jël, ku bëgg a jël ndaar de mën nga koo jël. Liman shaa minkum an yataqaddama aw yataaxar. Ku bëgg a jël raqmu, ku bëgg a nekk mujalla wala musalla, mujalla ak musalla, ku ko ci bëgg a jël rek mën koo def. Wa xalaqa allahu samawati wal arda bil haqqi wa litujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Ay bi ci topp insha allah bu xajee ci la ñuy taxaw gannaaw noddu. Mu ne afara ayta, ndax gis nga yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man waa ji nga xam ne ittaxada daa jàppe ilaahahu yàllaam hawaahu, muy bëgg-bëggam, lu mu bëgg lu nekk rek moom du xool ba xam sharia bëgg na ko wala sharia bëgg, moom bu ko bëggee rek, moom bu ko bakkanam bëggee rek, moom loola moom jeex na. Ay xalaal ak ay xaraam ak yooyu yëpp fekk ko ci, moom daal hawaam mooy ilaaham ak bari ci doomu aadama. Wa adallahu llahu, Yàlla sa borom sànk ko ala ilmin, sànk gam ko sànk nag Yàlla nga ko sukkandiku ci xam gum xam ne kii yelloowut ak gindi. Yàlla xam ne ne kii yelloowut ak gindi. Kon wax jooju rek daan nay dàq ñi ñuy tudde alqadariyatu yi nga xam ne ñaan al amru unuf. Kon Yàlla ci boppam mooy réerale, waaye mooy sànk. Comme sànk ku nekk nag am na lu xam ci yow lu tax mu sànk la, ndax du tooñ. Wa xatama sa borom tëj ala sam'ihi, noppam nga xam ne du dégg dara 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 loo xam ne bu àggoon ci xol bu mën koo jëriñ. Wa jaala sa borom def ala basari ci gisam ba gishawa, benn muuraay, wa qalbihi kon ak xolam, xol ba it Yàlla tëj ko, waliyaasu billah. Wa jaala, moo tax lamp yi luñ bëri bëri ci kër gi, bu fekkee ne da contour ba dañ ko wala coupé, benn lamp du joxe. Lamp yi luñ bëri bëri ci kër gi, boo installé woon kër gi yëpp ba mu fees, waaye contour ba ci boppam gaa yi dañoo ñëw coupé ko dem seen yoon, mënoo fee taal benn lamp mu daal di mu jox la leer. Moo tax sa borom moom ku mu bëgg a waliyaasu billahi taala mbugal rek, xol ba lay daal di dàkk rek. Ni ma koy misaale ne waa jamono fii ne kuñ bëggoon a coupé, duñ la woo ba nga ñëw ñuy ubbi sa portable bi di génne piis bi, fañ nekk rek la ñuy nekk dagg ko mu jeex. Da nga jekki-jekki rek yëg ne dagg nañ. Sa borom itam noonu lay def, day am ñoo xam ne jekki-jekki rek ñu dagg seen réseau. Buñ làmbee duñ yëg dara, duñ jàng Alxuraan ñu yëg dara, duñ wax ci Yàlla ñu yëg dara, ndaxte dagg nañ seeni fiil, dagg nañ ko bu yàgg. Loolu nag ku ko sa borom def rek, fekk na am na lu mu xam ci yow, yaa njëkk a def. Wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kama lam yuminu bi awwala marra. Maanaam bañ la ne jëyi dëgg gi ca jëloo ko rek, wala yaasu billah, loola mën na laa jural dëgg du dootoo ko mën a jël mukk. Moo tax borom bi subhanahu wa taala bi mu ne istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum, da caa da sësale ne waalamu anna Allaha yaxulu bayna al mari. Sa xol lim lay jege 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 jege, maanaa Yàlla mën naa jaar sa digg ak sa xol bi, yow sa jëm bopp, Yàlla mën naa jaar sa digg ak sa xol bi. Moo tax bu ñu la nee jëyi loo xam ne ci Yàlla la jógee mbaa bi yonentee bi rek, gaawal jël ko. Soo ne damay bàyyi ba ëllëg ma soog koo jëfandikoo, diggante boobu Yàlla mën na faa jaar xañ la ko, dootoo ko mën a jël. Te boo ko jël, wal yaasu billahi taala, mën na la jural ak sànq. Moo tax borom bi nee ne kooki nga xam ne danoo tëj dégg gi, dégg xol bi, gis bi itam ñu def fi maanaam barrage boo xam ne moo koy tey gis dëgg. Fa man yahdihi, waaw kooku kan moo ko mën a gindi min ba'dillah? Bu Yàlla jàllee kooku kan moo ko mën a gindi? Ku am jawaabam rek day am nga jawaab boo xam ne amul jawaab. Yàlla moom bu jàllee, ndax Yàlla dong mooy gindee, kenn mëntu gindee ko dul Yàlla. Moo tax sama borom nee na kooku nga xam daa koo réeral, kenn mënu koo gindi bu ma jàllee. Fa man yahdihi min ba'dillah, mu ne afala tadhakkaruun, xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel yi, xanaa du ngeen xalam ci xam ne am na ñoo xam ne nii la leen Yàlla def, wa bittaali duñ gindee koo ci mukk ci àddina. Kooku ku Yàlla def noonu nag, wax dëgg boo ci bëggee Topp fas yéene mu gindee ko itam, yaa ngay mel ne fu bëgg a dugal ndox xama ci ab xama biej lañ koy wax, xama biej laa yéen ñi xam kon nga xam ne amut fenn fu ko ndox jaar, waliyaasu billah.
Jazakallah.